Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jaajëf Oustaz, ay wëcc yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw rek ci dafa am ñett yoo xam ne, Xaaj Babacar, dañ koo wax te nee nañ du doy. Wér, Xaaj Babacar, nee nañ du doy. Dund du doy. Alal lu ci nit am du doy. Te ñett yooyu yëpp nekkul ci loxo kenn lu ne lu dul ci loxo borom bi la nekk, Xaj Babacar. Moo tax ñu ne yooyu ku ko soxla fokk nga ñaan ko sa borom, ñaan ko dund gi, ñaan ko wér gi, waaye nga ñaan ko wërsëg wi. Wërsëg woowu nag, Xaj Babacar, ci la ñuy wax tey. Koo xamante ni ki bëgg nga ñaan wërsëg, benn yoon a ngi nii wu ci gaaw nga xamante ni bi boo ko saxalee guddul te yomb na te Yàlla mën na la ci may wërsëg. Mooy nga def ginnaaw bi nga jàngee Fatiha, julli ci Yonent bi, nga wax: yaa Allah, yaa Rahman, yaa Rahim, yaa zal jalali wal ikram, ñetti yoon. Yaa Allah, yaa Rahman, yaa Rahim, yaa zal jalali wal ikram, ñetti yoon. Soo noppee nga teg ci ñaan bi, nga ni: allahumma inni as'aluka bismika al azim al azam, allahumma inni as'aluka bismika al azim al azam an tarzuqani rizqan halalan tayiban ya arhamar rahimin. Nga wax ko ñetti yoon. Xaaj Babacar, lii ku ko saxal, Yàlla dina la ko yombalal. Ñi nga xam ne da leen di rëcc nag, mën nañ ko dabuwaat incha Allah ci sunuy seen YouTube bi, incha Allah.
Incha Allah.
Ci Oustaz Mor Thiam ci YouTube boobu, soobee Yàlla.
Jërëjëf Oustaz Mor, yendul ak jàmm ba ëllëg incha Allah geneen ko yóbbal ci.